Première dame Marème Faye Sall, soxna su baax soosu, moo yebal délégation ñu indi bagage yi kër soxna Bali Muntaxa. Soxna Marème Faye Sall mi nga xam ne mooy présidente fondation Servir le Sénégal mooy yebal délégation bu am solo ñu indi bagage yi fas yéene koy jébbal soxna Bali Muntaxa.
Marème Faye Sall moo ñu fi yebal, jox ñu lii. Nee na xeeb na ko lool ci kër gi nga xam ne ci kër Sëñ Touba. Mu ngi sant bu baax soxna Bali bi nga xamante ne ni ko sedd boppam. Nee na amul kenn ku dul soxna Bali. Lu mu defal soxna Bali daf ko xeeb. Lii mu indi nii fii, nee na xeeb na ko lool. Mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mu ngi sant soxna Bali bu mu ko feetoo moom rek moo ko xam.
Dañuy jëlaat kaddu gi rek jox ko ki nga xam ne moo yor kaddu yi soxna Bali Muntaxa, muy Serigne Modou Mamoun Lo Gaydel, mu wax ñu lan moo bàyyi ko ci soxna Bali Muntaxa jëm ci kan première dame Adjaratou Marème Faye Sall.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Habli safinatan bi kullil janna min daaratil minna ni yaasal minna ataaniyal markabu fii daari minnan inda tasin tadxulani daari minnan. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu borom, julli ci sange sange yi Seyduna Muhammad, dellu di sant Serigne Touba Xaadim Rasool, di ñaanal Sëñ Touba Cheikh Mountakha Bassir, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Naal yi mu naalal lislaam, naala ko Sëñ Touba mu àggale koog sagoom. Di siyaare tey ñaanal soxna Bali Muntaxa bintu Serigne Souhaïbou Xaadim Rasool, liggéeyaa ko nu maam Jaara bi, waaye jàmbaari Sëñ Mountakha Bassir. Tey nag mu ñuul kàddu yu tedd yu sell jëme ko ci koo xam ne day kenn ci moom, di xaritam, di soppeem, di léppam. Ndomboy tànk yi nga xam ne moom la ko àdduna jox, wanu ko soxna Bali benn yoon, jël na lépp jëndee ko Sëñ Tuubaa ci moom, muy Ajaratu Marème Faye Sall, première dame Sénégal. Soxna si nee na mi ngi koy sant te koy gërëm. Cant gi da ciy jiital borom këram, ndax jigéen lépp lu mu def day neex borom këram. Jigéen lu mu def te amu ci ndigalul borom këram, lu mu ca doon wut du ko ca am. Waaye président de la république ànd na ca ak moom, ndax moo njëkk a jàpp Sëñ Muntaxa, def ko muy waajuram, def ko kilifaam, def ko léppam, jël njabootam gépp it seyal ko ci sëriñ bi. Ba Adja Marème Faye Sall nii mu di mel ak soxna Bali, muy diggante bu yàgg boo xam ni booba lii lépp xewagul, waaye nag kóllëreeg démb ga moom la jàpp ba tey. Fépp soxna si nekk fekk na ko fa, lépp lu soxna si ne ànd na ko ak moom. Nii mu ko defee ci Poroxaan, nii la koy defee màggalu Tuubaa, màggal Sëñ Souhaïbou ak bépp loo xam ne rek wàcce na ci soxna si te mu jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ànd na ko ak moom. Mbir nag symbole da dul mën a ñàkk, moo tax soxna si nee na jëf ji moom day symbole rek bu mën a dem ci bët nit ñi, waaye li nga xam ne Adja Marème mi ngi koy jëf te bët du ko gis moo ëpp fop ci liggéey Sëñ Tuubaa bii. Te ku ne xam ne ni moom social Adja Marème ci la nekk, ndax waaye nag képp ku yëngu ci social bu la nit fekk see ci social, kooko dalaa jàppale ci li nga ne. Ku ne xam ne ni soxna Bali social bi mu nekk ak di ci yëngu suba ngoon guddeeg bëccëg, moom dafa jël waaram di bay, waaye Adja Marème it waaru mel noonu moom la jël di ko bay, di ko liggéey ci Sénégal. Lañ waxoon ne soxna Bali ni xénophobie bannie de son dictionnaire, noblesse innée dans l'acte et le langage, à la grande dame généreuse comme la mère, Bali Muntaxa la pieuse Jaara et la vraie héritière. Kon mun taxawee fii nag ci Poroxaan, ñu tuddee ko maam Jaara, mu liggéeyal la soxna Jaara. Kon nag duñu def lu dul nag ni soxna si nee na bàyyi na ko ak maam Jaara Buso, yàlla na ko soxna Jaara fay. Ndax nag doy na sëkk tawfeex nag, Mariam Fay Mariama la tudd, soxna Bali bii Mariama Bousso, borom dëkk bii di Mariama. Kon nag yàlla na leen Yàlla dollee taxawu te guddal seen fan ñoom ñaar ñëpp, yokk seen xéewal ci barke maam Mariama Bousso Jaaratulaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.